Jërë ngeen jëf yéen auditeurs yi siiwul seen rajo Baol Média FM ci diwaanu Touba Mbacké, fréquence 97.1. Ñu del si waatal leen seen émission Ndogu ak Baol Média, ngeen di ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñu fas yéene dalal Abdou Diakhaté Saliou mi jiite mouvement MPPS, Mouvement du peuple pour le progrès du Sénégal, en même temps aussi nekk allié ci coalition Sonko 2019. Ñu bàyyi la nga nuyoog auditeur Baol Média yi day déglu sa Abdou Diakhaté.
Jërëjëf Mor, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditeurs yi ak auditrices yi, di leen ziyaare ci weeru tedd yi ñu nekk, di nuyu également ñooñu nga wax muy waa mouvement MPPS, muy le Mouvement du peuple pour le progrès du Sénégal, démocratique, égalité, progrès, puisque jàpp nañ ne suñu toogee fii di wax, Yàlla ak ñoom ñoo tax. Maa ngi nuyu le coordinateur ak secrétaire général bi, ñëpp rek, bàyyiwuma kenn ci waa mouvement bi.
Abdou, yow mën nañ bind laa doon laaj sa parcours ci wàllu politique.
Waaw, politique moom dafa yàgg a nekk sama bëgg-bëgg, parce que maa ngi fàttaliku élection 2000 boobu xale laa, mais satisfaction bi ma ci amoon mooy dama daan wax naan Abdou Diouf su gañee, Abdou moo nekk président, Abdoulaye Wade su gañee, Abdou moo nekk président. Nga xam ne bi Abdou Diouf di ñëw Touba, maa ngi fàttaliku dama taxaw ci tali bi di tàccu, di yuuxu Abdou, Abdou, parce que dama yàgg bëgg politique. Maa ngi commencé nag def politique 2010, 2011, commencé ko nag ci Parti démocratique sénégalais, bokkoon génération du congrès, parce que Karim Wade tamit yàgg na ma neex. Avant problème yi di am ba muy dugg ci xolu sénégalais yi, man bokk naa ci ñi nga xam ne Parti démocratique sénégalais bi may nekk ndaw, politique neex ma nii, ma bëgg a def politique rek, moom laa ciblé woon. Bi may jugee ci loolu, ñu créé benn mouvement.
Lu tax nga génn ko?
Bon, booba sax dama bokk, amoon naa carte membre génération du congrès, mais comme nekkuma woon nit boo xam ne samay activité fesoon na ci wala et cetera, nangam nangam. Li tax ma génn ci mooy bi ñu demee ba toog, man ak sama ñaari xarit Mouhamadou Lamine Bara Lo ak Moussa Seck, ñu waxtaan, ñu ne dañuy taxawal suñu mouvement bopp, mouvement boo xam ne tamit dafay xaw a nekk particulièrement ci suñu département.
Bokku tax xaw ma convergence.
Waaw, muy Convergence di Bawol. Ñu créé ko, ñu nekk ci di ci liggéey. Jot nañ ci liggéey diir bu gàtt tamit. Bon, mouvement boobu li tax tamit ñu reculer ci mooy booba Baara lañ jiitaloon, def ko suñu président. Ñu jekk-jekk gis ko bi Xalifa amee problème, mu dem ci Xalifa, te boobu ñun bëgguñu woon a nekk ay socialiste, parce que man wax naa la sama xol PDS moo ci nekkoon. Ma reculer, Moussa Seck tamit reculer, moom mu créé benn mouvement bu ñuy wax Urgence, xaw ma urgent, moom tamit ci Michel mi nekkoon Fatick di ànd ak ñooñu nekk ci APR. Man ak sama ay xarit tamit ak samay nataango ñu créé suñu mouvement bopp muy MPPS, muy le 16 octobre 2016 bi passé. Loolu moo waral ñu jaar foofu yëpp ci politique.
Voilà, au delà de politique boobu noonu, yow itam ngay def parfois ay conférence ak yooyu noonu, mën nga ñu baaxee yan ngëneel lañ mën a jariñoo ci weeru koor?
Waaw, parce que ñu baree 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 bari suñ ma xamee sax du politique lañ ma xamee, ci conférence lañ ma gën a xamee, parce que man doomu soxna laa, demoon naa daara. Bi may doog a jugee daara ja tamit, lu ci ëpp ci ay conférence laa daan animé. En fait, ba nit ñu baree baree bari xamoon ma Touba bu baax a baax a baax, te loolu maa ngi ci ba tey. Léeg-léeg ma gis ñoo xam dañuy war a def dara, ñëw ne ma: "Ah, ñun la yow lañ bëgg nga animer ñu conférence bi." Maintenant nag li tax ma koy xaw a invité tuuti rek mooy politique bi ñu nekk, nga xam ne mbooloo moo dem rek dañuy jàpp ne récupération moo la fa indi. Bon, weeru koor nag, ni ko suñ borom waxee ci alquran rek, dane damaa leen digal ngeen woor ni ki ni ma ko digale woon ñi jiitu woon, ndax bu ngeen ko defee amaane ngeen ragal Yàlla. Mu weer woo xam ne ni suñ borom bindee nit ñi, tànn ci yonte Yàlla Muhammad mu gën ci, noonu la bindee bis yi, def ajjuma muy sangub bis yi, noonu la bindee guddi yi, def laylatul xadar muy sangub guddi yi, noonu la bindee weer yi, def jël Ramadan muy sangub weer yi. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam daana wax naan, xam nga rajab moo jiitu, mu daan wax ne rajab sama weer la, ndax al israaj wal mi'raaj ci la am, muy rañaan gi. Daan ne sëhbaan weeru Yàlla la, moo nekk ci diggante rajab ak koor, moom la olof yi wax baraxlu. Daan ne nag koor weeru umma bi la. Kon koor moom lépp lum ñu fekkoon ñuy def rek, su ma doon baaxee lu baax dama naan lum ñu fekkoon ñu koy def benn rek, dañ ko war a yokk 10, ndax weeru promotion la.
Weeru promotion la, nan lañ mën a def ba tirer ci avantage yi?
Waaw, xam nga weer boo xam ne tey ñu bari ci ñun buñ jullee du ñu sax def safa witar. Ñu ne ah, weer wi kat léegi nit ki su jullee dafay naafila 12 rakka, nit ki daa war a jàng alquran waxtu wu ne ci weeru koor.
Nit ki daa war di sarxe, daa war di def. Xam nga, boo gisee association yeeg mouvement yeeg parti politique yi di organiser ay ndaje, ay ndogu, di commencer di joxe ñam, yooyu yëpp tey dajaloo ci biir koor, loolu promotion bi ñuy wax day daal di exister. Te suñ borom da borom xam-xam yi dañoo xaaj weer wi ci ñetti pàcc yi, muy fukki yu njëkk yi muy yërmande, fukki ci digg bi muy njéggale, yu mujj ya muy jot sa bopp ci sawara. Kon ñu ngi ci fukki yi nga xam ne jéggale la. Kon lu nit ñi gën a bari ay istixfaar, di gën di julli guddi, di jàng alxuraan, di ñaan Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar ci moment bii nii, loolu lu am solo lay doon.
Mais itam yan njeexintal la koor gi mën a def ba nga xam ne ci nit ki, ba nga xam ne même bu koor gi jeexee itam mu continuer di dund dund bu.
Waaw, xam nga alxuraan aaya bi loolu la wax, daf ne bu ngeen wooree ndax ngeen jële ci ak ragal Yàlla, la'allakum tattaqun. Nit ki nag su fekkee dafa woor ba weer wi jeex te amul genn ragal Yàlla, jeexitalu ragal Yàlla gu mu bàyyi ci moom, war naa xoolaat kooram googu. Muy dina la tàmmloo jataay yu baax yi, ndax weeru koor boo demee ci mbooleem jàkka yi ak bërëb yu baax yi, da ngay fekk ñuy def ay waxtaan, di jàng alquran, di naafila guddi, di julli, di jàng comme ni ñu ko waxee. Yooyu nag ay jeexital la war a doon ci ñun, waaye warut def ko ci koor gi rek mu jeex mu jeex. Loolu la alquran ne amaana ngeen ragal Yàlla. Buñ ragalee Yàlla nag mooy bu koor gi jàllee, jeexital yooyu des ci ñun ba koor gi di ñëwaat.
Mais Abdou Diakhaté itam, bu weeru koor gi jotee, yenn ci yéen def conférence yi, seen promotion lay nekk. Parfois dañuy gis ñu woote benn conférence boo xam ne que à la fin day mel ni que métit lay nekk. Loolu lan moo ci nekk say jàngat yéen ñi koy?
Waaw, xam nga am na nit ñoo xam ne conférence bi diine ji ñoru leen, wootewuñu ko ngir diine. Xam nga tey bu nit ki su wootee conférence ngir diine, bokkul ak ki nga xam ne dafa woote conférence ngir folklore. Xam nga tey niñ naan jigéen ñi, ma wax sama jigéen ñi nga xam ne ñoom laa gën a yëpp, muy suñu alliés yi, ñu ne jigéen ñi Pastef yi wala parti Teranga Sénégal dañuy def conférence, te bu ñuy ñëw ci conférence bi dañuy maquillage su def benn genre greffage ba ci ndigg la nanga. Ñooñu xañ na seen promotion lañ bëgg a doxal ñoom it.
Mais itam yéen, il paraît que bu ngeen di def conférence du ngeen wax ne jigéen ku muuruwul wala dafa araam ak yooyu.
Ah, bien sûr. Bien sûr, su nekkee ustaas bu ragal Yàlla kay, su ñëwee dana fexe def, waaye ustaas yi nag
Est-ce que sóoraale ne bu ko waxee itam cachet bi ñu koy fay duñ ko kii?
Waaw, loolu moom ñi nga xam ne dañuy def conférence di fayeeku cachet, ñoom ñoo am problème boobu, parce que man
Parce que conférence yi dañ koy parrainer, te ñu koy parrainer itam n'importe qui lañ koy parrainer, ay responsable politique wala kay yeneen.
Waaw, loolu am na ci.
Fin dañ ciy def ay message yoo xam ne que.
Loolu am na ci. Je pense que ne bu ñu digloo ustaas yi gën a am buzz Sénégal sax, mooy ñi nga xam ne dañu fekk si ci slogan boobu ci lañ nekk. Nga xam ne du ñu wax dëgg nit ñi, du ñu wax li alxuraan jàngale, waaye yëfi xorom la ñuy créer wala ay ñu créer ay fexe ba personnalité yi nekk ci base bi ñëw ne leen yéen a fi gën, li ngeen di def noonu la Yàlla bëgg, duñu leen wax dëgg et cetera. Boo xoolee ñooñu ñoo gën a ëpp lu ñuy animé sax ay conférence que ustaas yi nga xam ne tey bu ñu ñëwoon da ngay xam ne ak ragal Yàlla moo nekk ci ñoom. Loolu nag ci yàqu-yàqu société bi rek la, loolu du ci kenn kenn, loolu dafa làmboo ustaas bi ak ñami waar ak ñoom ñëpp ci biir lañ nekk si loolu.
Ñu leen di fàttali yéen a ngi topp seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Tey nag ñuy dalal Abdou Diakhaté Saliou, mu bokk ci mouvement MPPS, en même temps nekk allié ci coalition Sonko. Sëñ Abdou, ba nëgg ni ñu wëy ci ponk boobu noonu ma nekkoon, ñu gis ne weeru koor bu jotee askan wi day am ñoo xam dañuy def ay suukaru koor, di jàppalante, def ay ndogu. Pourquoi acte social yooyu bu weeru koor jàllee itam duñ ko pérenniser quoi, du continuer?
Waaw, xam nga ñu bari ci ñun dañoo jàpp ne jaamu Yàlla ci koor rek la war, te jaamu Yàlla Voilà, mooy rek mooy tout court quoi.
sellal bi aussi quoi.
Jaamu Yàlla dañuy jàpp ne ci koor rek la war, te ni mu waree ci koor noonu la waree ci yeneen bërëb yëpp. Tey social bi am ci koor ak sellal gi ak delloo suñu bopp ci Yàlla, loolu dañ ko war a yaatal ba bu ñu génnee ci koor gi, mooy li nga laajoon sànq, muy ay jeexital yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi, dañ koy tàmmee ci koor gi. Maintenant nag nit ñi moom ñëpp ak mën a yem, buñ dee def defuñu te Yàlla tax. Nit ki nag lu mu deful te Yàlla tax rek mën na cee bañ a am benn jeexital boo xam ne ëllëg da nga naan, puisque ñi ñuy jàppale ci koor gi ñu yittewoo ko, bu dul koor noonu lañ ko yittewoo, ndax bu dul koor sax ci la repas yi di gën a bari. En tant koor moom daanaka nit ñi bu ñu xasee ndogu rek xëdd, wala ñu ndogu, daanaka am na ñu dul xëdd, am na ñuy xëdd. Bu dul koor nag dañuy def trois repas fii Sénégal, da ngay gis ñu ndékki, añ, reer ak yu sew sewaan yi. Kon bu dul koor jàpp nañ ne acte social yooyu boobu la war a gën a bari que koor. Léegi nag ñun dañ ko salfaañi, Sénégal moom dañuy bàyyi farat des sunna.
Voilà, Abdou Diakhaté, buñ passé ponk boobu, ku lu tudd wax MPPS, lan mooy MPPS?
Waaw, MPPS mooy suñu mouvement bi ñu bokk ñun, ñu jiital ma ci, muy le Mouvement du peuple pour le progrès du Sénégal, démocratique, égalité, progrès. Concept bi tax ñu sos ko mooy suñu gis-gis ci politique, nga xam ne ñun ay nitu daara lañ.
Dañu gisoon ne tey, supposons ñu daan ko waxtaane lu bëree bëri, ku mel ne yow nga xam ne mën naa joxe ci exemple, da nga dem université ba ñëw daan ne: "Ah, man journaliste la." Nga gis kee dem université ba ñëw ne: "Man docteur la." Kee dem université ba ñëw ne: "Man ingénieur la." Ñooñu bëgg a indi seen participation ci développement wu réew mi. Ñun waa daara ji nag, pourquoi pas ñun tamit ñu indi suñu participation ci développement réew mi? Ñu ne: "Ah, participation boobu kat, est-ce que dañuy taxaw rek naan ñun dañoo war a boole ci réew mi, dañoo kañ la ñuy bokk?" Bu ñu taxawee croiser les bras rek, duñ bokk. Waaye lii tax ñu bokk dëgg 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 mooy ñu dem li nga xam ne mooy définition wu réew mi, muy politique, ñu dugg ci. Te man politique, à chaque fois dama koy wax, damay wax ne l'islam suñ ko xaajee ci digg bi, benn pàcc bi mooy politique. Su fekkee politique mooy nga fexe ba sa askan di lekk, di naan, nekk ci sécurité, nekk ci wér-gu-yaram, fexe ba askan wi ñu mettre leen en bonne condition, kon l'islam nitu diine rek moo war a def politique. Amaa nag MPPS bi ñu koy créé, dañu soxla woon rupture totale.
Ban année ngeen ko créé?
Le 16 octobre 2016 bi législative 2017 ñëwee.
Mouvement bu ndaw nga yor, Abdou Diakhaté Sall.
Non, waaw, xam nga mouvement bi, chaque jour ma wax ko sax ci émission yi, parce que man damay am ay reconnaissance yu bëree bëri. Damay wax ne tur bi sax fi mu àgg, jëf ji mën naa am àggu fa.
Waaw, parce que mouvement bi am na ñu naan mouvement bi daal Abdou Diakhaté Saliou moom la quoi.
Waaw, xam nga loolu moom, politique moom du ñàkk gars yi di la sànni xeer, waaye ñun ku xam suñu mouvement, boo duggoon sax ci internet yi nga def suñu ay réunion ak suñu acte social.
Fan la ay bànqaasam yëpp?
Waaw, xam nga ñun bi ñu bokk ci coalition Sonko président, bokkoon na ci arju li taxoon ñu bokk ci coalition bi au niveau national, mooy dañuy natt kenn ku nekk li nga indi lan la. Ñu indi suñu représentant Dakar, indi suñu représentant Thiès, indi ko Touba.
Mouvement niveau.
Effectivement.
Pourtant ñun dañuy jàpp ne Abdou Diakhaté Saliou rek moom moo yor MPPS, parce que est-ce que am ngeen forte mën a mobiliser, mobilisation bu am doole wala ñu ne ndaje bi tey mouvement MPPS ñoom ñoo ko.
Waaw, xam nga Waaw, lu waral loolu mooy, xam nga man peut-être homme d'opinion la, bu wax jotee man la ñuy dégg may wax, di revendiquer à chaque fois, di jug di dóor Sénégalais yi, loolu lañ xam. Mais ñi nekk sama ginnaaw di liggéey.
Est-ce que ardeur boobu nga am rek moo tax que mouvement bi moo tax que ñu naan MPPS?
Professeur Cheikh Ahmad Tidiane.
Yow da ngaa bu fekkoon ñaan lu ma boo jóge woon tey ci mouvement bi, mouvement bi day seey.
Déedéet, parce que am na ñeneen ñu fi jógee te seeyul, parce que mouvement bi ñu ko créé woon, am na ñu bàyyi créé waatoon beneen mouvement.
Yow rek lañ ciy dégg parce que yow rek.
Am na ñu bàyyi woon créé woon beneen mouvement di jàppale Karim Wade. Mun naa bañ a tudd cité ay tur. Am na ñu ci nekk ba léegi, am na ñu bàyyi dem ci yeneen parti politique, te mouvement bi mi ngi dox. Te jàpp naa ne même man su ma bàyyi woon, mouvement bi dina dox, ndax mouvement bi am na, man du ma porte-parole mouvement bi, du ma yoruma cellule de communication. Peut-être man lañ jiital ne ma yow yaay président, ndax professeur Cheikh Ahmad Tidiane Sène, waa Mbàkke yi foofu am nañ fa cellule bu dëgër, moom moo yor sax suñu cellule de communication. Boo demoon tey fu mel ne Thiès, am nañ fa ay représentants, nga dem Dakar am nañ ko fa, ba ci Italie sax ak Espagne ak France, ba ci Johannesburg am nañ kenn fu mu nekk. Fu ma la wax rek, am nañ ñaar wala ñett ñoo xam ne dogu nañ ñu bokk ci panel bi, di joxe seen cotisation, di def ci mouvement bi, di ci dindi.
Ñu gisoon leen ngeen def benn allié ak Teranga Sénégal, demaat dajawaat ak moom ci Sonko, lan moo waral?
Waaw, xam nga Teranga Sénégal, maa ngi nuyu docteur, di ko ziare bu baax. Bi mu ñëwee élection législative 2017, dafa fekkoon ñu doon incarné benn slogan, mooy ñun rupture totale bi ma la wax sànq. Je pense que docteur bi mu ñëwee, ñu créé un panel boo xam ne 3 mois avant élection, ñu ne woon politicien du ci bokk. Yàlla dogal ñu bokk ci allié yi njëkk, muy beneen baat bu bees boobu. Ñun demuñu bokk Teranga Sénégal, mu leer. Dañu demoon ci coalition beneen baat bu bees, ñu fekk fa docteur Abdoulaye Niane, mu jiite ñu, mu dëkk Touba, muy nag suñu sat docteur ku jàmbaare la, ku mën a liggéey.
Ci coalition Sonko.
Waaw, ma daaneel bi ñu demee ci loolu, ñu dem élection, on est à 14e dans son 47 listes, obtenir minimum 13 000 et quelques voix. Te loolu bi ñu ko taxawalee, am na politiciens yu ñëw ne dañuy bokk, ñu leen du ngeen bokk, dañu woon benn politicien du ci bokk, ay niveau rek ñoo ci nekkoon. Te loolu Touba gi ñu jëloon def ko suñu base politique, jàpp nañu élection yi dañ ko fi saboté woon. Bi ñu demee ba élection présidentielle tamit, docteur moo ñu njëkk a bokk ci coalition Sonko président, ndax moom moo Sonko peut-être am nañ ay lu leen lié. Xamoon na ne tamit moom coalition bi ci lay liggéey, mu téléphoné ñu ay yooni yoon nañu: "Yéen kat seen liggéey gis naa ko, ni ngeen doon jàppee et cetera, damaa bëgg ngeen ñëw bokk ci coalition bi."
Mais lan moo leen xeer ngeen dem ci Sonko? Est-ce que doon leen ngarala rek far fii ci Sonko quoi?
Déedéet, parce que ñun bi ñu dem ci Sonko, oui, parce que bi ñu dem ci Sonko, dañu dajale mouvement bi, ñu waxtaan, ñu ciblé, ñu amoon trois candidats yu ñu ciblé woon, muy Hadjibou Soumaré, muy Ousmane Sonko, muy Boubacar Camara. Parce que ñun à chaque fois suñu cible mooy ñun rupture mooy suñu cible.
Lan moo tax a ciblé woon Macky Sall?
Non, parce que booba ñun politiciens yi fi am ni ñun ànduñu ci. Ñun nii Idrissa Seck, nii Macky Sall, nii Madické Niang, parce que ñun gëmuñu gars yi nekk fii di dóor rek di dem. Ñun dañu gëm ne ñun rupture dafa war a am ci dëkk bi. Bi ñu ciblé ñetti ñooñu, en fait ñu xañ na sax mel na Hadjibou Soumaré moo ñu ci recevoir, ñu dem toog bureau waxtaan ak moom. Docteur Boole ko woo ñu ne ñu kaay leen ngeen liggéey ci coalition bi. Tam muy nit ku baax nag, ndax su ko neexoon boobu moom benn mën nañ ne moo représenté coalition bi au niveau local, mën nañ ne moom mooy DG campagne au niveau national, mënoon nañu yemale ci boppam, mais dafa jàpp suñu loxo yóbbu ñu ci coalition ba ca Ousmane Sonko, ñu bokk ci coalition bi officiellement au niveau national.
Voilà, Abdou Diakhaté Saliou, lan moo tax nga tendre ci pouvoir bi, tu tires sur tout?
Waaw, xam nga li ñu naan ku ni ma ko mën a waxee en wala ku Merci, ku boot bu ki xaj boobu la.
Boot bu ki xaj boobu la.
Ñun bi ñu créé suñu mouvement di contrecarrer système bi fi nekk, nguuru Macky Sall lañ fekk, xanaa duñ contre nag.
Mais itam bu leen yor mouvement nihiliste quand même, mais yéen lu apéris yi def ngeen tirer.
Non, c'est ça va, parce que ñun bu baaxee ñu ne baax na, bu bonee ñu ne bon na, parce que ñun bi ñuy ñëw dañu fekk Macky Sall nekk si nguur gi. Ñun mënuñu bàyyi Macky Sall nag di opposé Mor Mbaye Cissé boo xam ne kenn dénk ko poste de responsabilité quand
Parce que sortie yi ma njëkk a gis ci yi ma njëkk a couvrir seen yéen a fi njëkk a wax ne oto APR yi fii daw ci dëkk bi, bu ñu leen ko boobu dinañ ci sotti essence taal ko, oto yi am bopp fas yi.
Waaw, bàyyil yooyu, bàyyil yooyu, parce que boobu amoon nañ ci problème ak waa APR yi. En fait booba tamit si suñu dëgg la ñu nekkoon, ci suñu yoon. Non, xam nga boobu li taxoon ñu wax ko mooy campagne déguisée bi nga xam ne APR mi ngi ko doon def, te ñun dañu taxawoon ci taxaw population wu Touba ak Mbacké ci bépp xoqatal ak néew doole ju ñu leen di teg, ñu fas yéene ko teg.
Mais pourtant Ren campagne bi yéen a ngeen bañ la, mais yéen a ngoon dawal seen oto.
Non, campagne nga wax, campagne nga wax.
Donc lan moo tax ngeen Waa APR ñu yor
Pré campagne non. Bu ñu ñëwee ba campagne ñu yor seen oto bopp fas garaawul, mais sama papa Pathé Diakhaté daf doon jënd ay oto, booba campagne amul, dara amul, muy def ay campagne déguisée, jël ay propagande ci dëkk bi, te loolu Touba rek lañ ko ñeme woon a def ci moment boobu. Mais bu ñu ñëwee ba période campagne, ku mu neex mën nga taf affiche, mën nga yor sa oto taf si Macky Sall ba mu fees.
Mais est-ce que awma droit bëgg Macky Sall wala bëgg Idrissa Seck, jël sama oto peinture ko, peinture am, di ko doxantoo?
Non, parce que fii nii ñu nekk commune la, te auto publicitaire yi fi nekk dañuy fay. Koo xam ne tamit da ngaa bëgg a jël sa
oto wax ne la oto yooyu, oto APR yi bu yor bopp
publicité la, kenn fayul. Parce que ñun ko xam nañ ne commune bi liggéeyam des na ci côté boobu, xam nañ ne lii tamit jaay doole la ci population Touba bi, ñu taxaw contrecarré ko. En fait ñun nag ne woon nañ dañuy porte plainte, bu leen dara dalee ñun ñoo leen rey, mais ñun à chaque fois ñun dañuy risquer suñu vie.
Est-ce que discours boobu noonu demoo ba ci biir nga am loo ciy regretter?
Non.
Puisque ne li ma wax ëpp na.
Sérieusement parlant, metti woon na ci man, mais ndaw ñi ma ko seqaloon muy panel des jeunes de l'opposition yëguñu ne sax maa ngi souffrir lu metti, parce que boobu ñoom doon nañ tenir ay réunion pour denc ma ci kaso bi.
Ñan? Waa APR?
Waa APR.
Ndax wax jooju?
Parce que dañ ne dama leen a menace de mort.
Ñooñu
ñu ne dañ may porte plainte. Waa kër parti rek boobu ñoom ñoo yor oto bi. Am na sama benn grand frère bu baax bu fa nekk boo xam ne Masser Amar mi nekk coordinateur u MPPS, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. En fait bu wax loolu sax xam naa ñëpp dinañ xam ku may waxal, wante baax gu mu baax mooy moom daf ma doon woo di ma teg pression naan ma damaa bëgg nga demaat ci rajo bi nga weddi affaire bi ndax gars yi nangam nangam. Ma ne ko man su ma dee dee sax du ma wax di waxaat. Chaque jour daf ma doon woo téléphone ay 3 heures d'appel naan ma demal ci kii bi nga weddi ko, nga ne lii laa ci jublu woon nangam na, parce que gars yi ñu ngi réunion, ñu ngi sa kaw, wax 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 ji. La ko xaw a fay mooy dégg naa bi mu demee ba àgg ci Paate, mu ne kan moo ko wax, ñu ne ko Abdou Diakhaté, te moom mook sama papa peut-être ay frère lañ, am na loo xam ne xaju fa, loolu moo xaw a saafara wax ji. Pourtant loolu dama ko gérer.
Est-ce que discours boobu nekkutoon erreur de communication, vu que nekkoon nga fa say naataango, kenn yëkkatiwul menaces yooyu, mais yow nga proféré menaces yu toll noonu, dinañ taal oto yi fi bopp?
Dañoo def manifestation ba pare, ñu liir suñu mémorandum. Mémorandum bi ñu jox ko préfet bu Mbacké, Mamor Sarr, maa ngi koy nuyu, mu liir ko ci tubaab, ñu génn, ñu ne ma yaay def olof bi. Bi ma waxaatee li ñu wax ci mémorandum bi ba pare, ma daal di boole ci nag oto yi bokkoon na ci mémorandum bi, ñu waxoon préfet ñu arrêté ko, parce que moment boobu mu doon daw du moment moom, nañ bàyyi ba campagne jot ñu dawal ko, bu campagne jotul ñu arrêté ko. Par la suite nag, xam nga dereeti ndaw ji ak politique, bu dereeti ndaw ak politique moom ñoo ànd. Bon, ci laa wax loolu. Bon, mën nañ ko ne tey wax naa lu ëpp ci moment boobu, parce que boobu sax am na ñu ne ma mën nañoo jël benn oto dugal ko ci ruq, dóor ko mu toj. Waaye xam nga man waa APR yi fi nekk dama leen faalewul. Faalewu ma leen ci début à la fin, ka ci gën a mag ba ki ci gën a nekk gone. Parce que li tax faalewu ma leen mooy damaa xam ne ay nit ñoo xam ne seen intérêt personnel la ñuy lijjanti, lijjantiwuñu population bi, lijjantiwuñu département bi, xooluñu Macky Sall lu mu fi def ak lu mu fi deful. Ndax Macky Sall mënul nekk ci dëkk bi pendant 7 ans, mosu fi inauguré lu benn escadron. Benn escadron la Macky Sall mas a inauguré Touba. Toog naa ci émission yu bëree bëree bëri, déclaré leen guerre yoo xam ne antenne direct la.
Yow président Ndaamaatu sa pegg kër am na benn commissariat, te récemment ci màggal lañ ko inauguré. Aly Ngouille Ndiaye moo ko inauguré.
Loolu yàggul, màggal bi passé la. Président ci boppam lu benn chantier bu mag bu mu fi def bu mooy loo xam ne Promovilles.
Ila Touba bi kay.
Non, Ila Touba
gënu ko mag ci Sénégal présentement yu ba pare te inauguré nañ ko.
Waaw, xam nga Ila Touba biñ ko inauguré sax àggul. Macky Sall mi ngi doon profité pour am deuxième mandat ak yu bëree bëri yi ci xew, yow yaa ma gën a xam. Tikko yi bi mu génnee sax tuddul Ila Touba, place yu ci lañ ko dab dabaatal. Beneen bi mooy Waaw, beneen bi mooy xam nga jëm si gi Touba it.
Mais n'empêche que Touba la jëm si. Est-ce que li ëpp farata du lu askan bi di ci jaar dugg Touba?
Au lieu askan wi ciy jaar, est-ce que gratuitement lañ ciy jaar?
Kenn jaaru ci gratuitement, ku yoru xaalis doo ci jaar. Te bu leen leeroon ne diggante Ziguinchor ak Dakar moo ëpp ay véhicules yu fay jaar par jour, fa lañ koy monter. Entrepreneurial état bi defu ko fii, nañ bàyyi di tuur lëndëm xel. Moo tax sax ma ne sànq ma ne la waa APR faale ma leen, parce que yu mel noonu ñoom ñooy tuur lëndëm population bi di wax yoo xam ne.
Dinañ ci dellusi. Abdou Diakhaté Saliou, yaa nekk suñ gan tey. Ñu gis élection yi, lan moo ci nekk sa jàngat bi mu jàlleeg léegi?
Waaw, xam nga loolu damay sawar ci tontu ci, ndax sénégalais yi, opposition bi dañuy taxaw ne Macky Sall dafa fraude élection yi, ñu ne non, Sénégal kenn mënatul sàcc élection jëm kaw. Ñun élection yi, processus électoral bi lañ jàpp ne Macky Sall daf ko saboté.
Da ko
Parce que daf ko saboté, parce que ñun ñoo nekkoon tamit chargé des élections coalition Sonko président fii ci niveau local bi. Parce que suñu crédit potentiel Mbacké la dëkkoon, ñun ñoo nekkoon adjoint, ñoo doon gérer Touba. Dama doon dem réunion sous préfecture.
Mais nag élection yi, est cette fois-ci, est-ce que amu leen déception? Parce que da ngeen doon wax gars yi naa leen que élection yi gars yi dañ koy saboté, te élection yi nee nañ moo gën a bokk na ci yu gën a jaar.
Non, gënul jaar yoon, parce que élection yoo xam ne tey mun naa la wax ne Touba dañu trier suñu électoral bi ba pare. Loolu laa la bëgg a expliquer. Man la chaque mardi doon naa dem sous préfecture. Tey boo xoolee suñu nombre d'inscription yi, daanaka li ñu am ci ay duplicata sama ko, parce que am nañ 29 411 000 duplicata, am huit nouvelles centres bureau de vote, sans compter ñi nga xam ne seen carte d'identité dañuy bind ci ginnaaw non inscrit sur fichier électoral. Yooyu kay bu amee, bu la neexee nga indi ay militaires, ay policiers.
Opposition bi ñoom ñoo fi gagné largement. Victoire boobu Idrissa Seck am, lu leen bett la yéen wala?
Non, bettuñu, parce que ñun xam nañ ne Macky Sall, man boog personnellement ma jël engagement bi, tant que maa ngi dund Macky Sall du gañ Touba.
Loolu lan moo tax ngeen wax yéen seen coalition yéen a ñëw troisième position? Donc bu doon loolu la, xanaa seen coalition ngeen.
Non, xam nga ñun suñu coalition amoon nañ tuuti problème ci bi campagne bi ubbee. Ñu ne ah, ñun kat Idrissa Seck ñëw fi ak xat faafa kabla xat ba safar laam, gars yi ñëw def ko affaire tarixa ak yooyu, mais jàpp nañ ñun li ñu liggéeyoon.
D'accord nga ci lii waa APR ñi wax ne Idrissa Seck dafa ñëw ne dañ ko génnee fële mu ñëw en tant que talibé moo tax gars yi
Loolu moom APR wax ko, keneen wax ko, ñun ñëpp gis nañ ko. Maanaam Idi, gars yi woteel nañ ko ci sot sotoo, mais ñun programme bi ñu amoon, projet de société bi ñu amoon, ñun xamoon nañu ne nit ñi su fekkoon ne benn polémique amul, ñun dinañ am baatu nit ñi. Parce que ñun
Pourtant gars yi dañoo jàpp ne que Idrissa Seck ñi ànd ak moom dafay liggéey ba mérito victoire bi mu fi am. Waa APR jàpp ne que moom campagne de diabolisation moom moo tax.
Non, xam nga bul ma jaxase ak waa kër Idrissa Seck yi. Maa ngi leen di féliciter ci seen Maa ngi leen di féliciter ci seen ndam li ñu am, maa ngi leen di féliciter seen ndam li ñu am, alors que ñoom buñ gañee Non Mor, ñoom buñ gañee ñun ñoo gañee.
Jaxase ma la yow. Yow yaa wax sax wax de boo Moo tax askan wi.
Non, il faut ma wax la ne la.
Waaw.
Ci pré campagne bi, waaw, d'accord, xam nga murid yi dafa am benn sëriñ ci murid yi, mën naa wax sax Cheikh Amadou Fadal, dafa am bés nit nax ko, mën naa bañ a tudd xissa bi pour muy gudd.
frappé askan
Bi mu ko naxee ba dem, ñu ne ko: "Mbàkke, kii di lay nax." Mu ne: "Waaye lu ma waaye naxee ci Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko." Idriss Seck, peut-être ñun murid yi foofu la ñu jàpp autant, mooy dañu nax ci Sëriñ Tuubaa te jaral nañu ko nag. Mooy Sëriñ Tuubaa lu ñu ci naxee rek jaral nañu ko. Mooy dafa ñëw wane ne carrément moom talibé la, wane ne carrément tamit njàngalem sëriñ bi moom lay campagne et cetera. Murid di votel ko, loolu laa fi muskila, amul benn problème. Mais ñun lu ñu gëm mooy Macky Sall 2012, 2014, 2017, 2019 gañewul dëkk bi, te jël na ay beaucoup d'argent, ay beaucoup de personnes yoo xam tey jàpp na ne personnalité.
Défaite boobu fi président Macky Sall am, nan nga koy analyser?
Positif. Gis naa gars yi naan dafa négatif, naan non, Macky Sall gagné na réew mi, perte Touba. Gis nga ñun loolu concerné wuñu. Xam nga lan moo ñu concerné en tant que opposant? Mooy suñu territoire. Macky Sall tamit bañuñu ko ngir daa bokkul ci yoon wi wala dañ koo voté lu nangam nangam. Loolu chaque jour ma indi ci ay leeral.
Pour yow lan moo tax?
Merci beaucoup. Laaj boobu nga ma laaj daf ma neex. Xam nga lu tax? Gis nga Thiès ni ñu amee droit tànn Idriss Seck muy seen candidat, Ziguinchor am droit tànn Ousmane Sonko mu gañ fa, Macky Sall Fatick am droit tànn ko mu gañ fa, noonu la Touba amee droit tànn ku ko neex voté ko.
Beneen bi, bu leen kii réew mi quoi. Comme si que réew mi ñee fee ñee ko moom Sénégal.
Parce que Macky Sall moo fi indi loolu. Xam nga tey bu ñu demee bañ naan bañ naan département sangam.
Xam nga Idéologie boobu ngeen di yëkkati, c'est un peu grave quand même. Kii mooy gagné fii, kii gagné fii, comme ça Sénégal
Mais Macky Sall depuis mu arrivé Macky Sall depuis mu arrivé en pouvoir ba tey, idéologie boobu moo am ci Sénégal. Gis nañ fi benn ndaw soo xam ne Penda Ba la tudd, dëkk Agnam, ñëpp dégg ko, mu taxaw saaga benn union boo xam ne ñu ëpp ci réew mi, olof yëpp, ñu may ko passeport mu dem tukki, génne ko kasu, yóbbu ko mu tukki. Dégg nga, gis nañ ci Ouleye Mané, Macky Sall rek la caricaturé, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Kee caricaturé bo maanaam pourcentage boo xam ne ñoo ëpp ci réew mi. Macky Sall moo fi indi loolu. Beneen bi mooy ñun problème bi ñu am. Waaw, défaite bi, problème bi ñu am, xam nga législative 2017 dafa am sa benn naataango, dañu def émission avant législative, mu ne ma dégg naa booba sax officialisé gul, mu ne ma dégg naa Cheikh Abdou Bally moom la ñu tabb mu nekk tête de liste APR ci élection législative. Ma ne ko du choix bu baax.
Loolu moo tax?
Parce que moment boobu ma ko doon waxee, gis naa ne Cheikh Abdou amul woon contact direct ak population Touba bi.
Dafa nekk nit bu calme boo xam ne tey dafa nekkoon ci coin.
Pourtant Cheikh Abdou Pourtant Cheikh Abdou Bally, li mu mën a fédéré ci APR bëriwul responsable yi ko mën a fédéré, vu que gars yi ci bëri jox nañ ko respect.
Personnalité ak élégance am. Waaw, xam nga Cheikh Abdou am na respect bu mu amee ci ñun, même ñun ñi jox nañ ko ko. Mais su fekkee politique, respect bu mu amee ci ñun jox nañ ko ko. Mais su fekkee en dehors du politique, moment bi may waxee ne Cheikh Abdou du choix bu baax, boobu kenn diglu ma. Man boobu xamoon naa ne Cheikh Abdou choix bu baax, ndax liste bi Galas Kaltoum porté na ko, yóbbu ko assemblée, Cheikh Abdou porté ko, kale ko. En 2012 Galas Kaltoum moo, malgré gagné ñu Touba, mais ñoom ñoo gagné le 14 communes, le 12 communes laa xamul 11 communes, dem assemblée nationale. Bi boobu ma ne du choix bu baax, ñoom ci seen biir, ñoom waa APR, am na ñoo xam ne dañoo vote sanction ngir Cheikh Abdou Bally lim jiitewu liste bi. Élection présidentielle yi passé.
Ñan nga ci xam?
Non, ñoom ñëpp xam si ñoom fi mu toll dañuy nekk ci rajo yi. Xam nga ñoom dañuy nekk ci rajo yi di wax ni, mais muy Abdoulaye Seck Sadaga, muy Moustapha Cissé Lo, muy Cheikh Abdou Bally.
Ñan ñoo ci voté woon sanction contre liste bi?
Dama ne Ñooñu ku ci sa morom jiitu rek da ngay sanctionné, muy Cheikh Abdou, muy Sadaga, muy Moustapha Cissé Lo. Kenn ci ñoom koo xam ne yéene nga sa morom gañe dëkk bi amul. Gis nga maam xar yi, man gis naa ay responsable APR yoo xam ne dañ ne woon élection présidentielle yii nii moom luñ mën a fexee ba maam Macky Sall du gañe réew mi danañ ko def, parce que maam xari bu gañe woon dëkk bi tey, xam nga maam xari lañ favoriser woon, jël ay milliards jox ko muy jënd ay nit. Am na ñoo xam ne ay 400 000 ay nit yu baree bari ci Xoola, jënd ay nit laa la wax, seen conscience carrément.
la ci jënd? Non, jënd nag quand même.
Ñu da ngay gis nit jóge fii ci parti bi, bari na ci jeune opposition bi, gars yi baree bari yoo xam ne dañu jaay seen ngor ci ay 400 000 ak 500 000 ak 300 000 francs. Léegi anamu jeex na.
Ñoo ci xam ci ban parti par exemple?
Ci parti Parti yëpp ba si ñun suñu parti am na ñu fa jógee dem, mën naa bañ tudd benn turu nit.
lañ
Am na yeneen parti yoo xam ne du ñun, ay karimistes yu fa jógee dem ci maam xari. Am na ñeneen ñoo xam ne si tey, te ñooñu ñëpp tey ay somme yu ndaw yoo xam ne bu ñu liggéeyoon sax am ko, suñ demoon fii ci marché bi sax di buux buret sax am somme boobu. Alors tey ñoom waa APR, gàcce la woon ci ñoom maam xari gagné département bi. Gàcce la woon ci ñoom maam xari Mbacke gagné département bi. C'est parce que mooy Macky Sall jox na leen ay moyens, jox na leen ay maam, jox na leen moyens, dimbali na leen ci côté bu nekk, mënuñoo fexe ba gagné. Macky Sall jël maam xari dooleel ko mu ñoom seen biir. Ñun dañ ñun opposé gi ñu leen di opposé dafa yomb, parce que ñoom seen biir sax d'accord ñu kenn ci ñoom gagné.
Mais au delà de Mame Khary, yeneen responsable yi, lan moo ci nekk seen part ci défaite bi?
Non, xam nga défaite bi, ñoom ñëpp ku nekk am nga ci responsabilité, parce que responsabilité partagée la. Maam Khary yaakaaroon na ne xaalis mooy gagné dëkk bi. Tey population Touba wan nañ ko ne ko ñun ay nit ñu gore lañ, ay nit lañ ñoo xam ne xaalis fu mu ñu fekk bañu fa. Ñeneen ñi jàppoon nañ ne juddu wala kilifteef mooy gagné dëkk bi. Population bi wan na leen ne fu ngeen mën a juddoo, ku ngeen mën a doon, su ngeen àndut ak ñun ci li ñu bëgg, duñ ànd ak yéen ci li ngeen bëgg. Ñeneen ñi moom dañoo transhumé woon, dem changer seen électoral ne bërëb sàngam la ñu voté.
Gis nga par exemple responsable yi liñ ci collecté lépp ci élection yi, concrétisé ñu ko ay électeurs ku mel ni ay Abdou Lahad, gis nañ fonds yi ñu génne ci parrainage bi. Yooyu lan moo nekk sa jàngat?
Mën nga cee boole waaw monsieur le maire moom Abdou Lahad Ka. Xam nga gars yi dañ doon dóor Macky Sall, li ñu collecté ci parrainage bi, bu ñu ko joxoon ci élection yi, Macky Sall gagné dëkk bi. Liñ collecté anamu? Xam nga tey dajale président communauté rurale yi, wala nga dajale sax chef de village yi ci sa kii, ne leen ku indi collecte nangam dama lay jox 50 000 francs.
Loolu dafa amoon ci parrainage.
Monsieur le maire moo ko def, dajale nit ñi ci hôtel de ville bi nag, yóbbu leen permanence APR de, dajale leen ci hôtel de ville bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, teg ay fichier ne leen ku gagné, ku indi parrainage sangam, daal di tudd somu xaalis boo xam ne mooy 50 000 francs xaw ma yu dee yoo xam ne vidéo yi doon na circuler, ñu koy gis. Maintenant parrainage bi tey bu ñëwee, ñoom li ñu waxoon Macky Sall ne ko
institution bi, puisque moom fa la nekk itam, amul droit dafa organiser ay séances politiques?
Amul benn droit organiser fa séance politique boo xam ne dafa jëm ci un tel parti. Su amatee réunion politique, na ko yóbbu ca permanence APR. Su amee nag loo xam ne ci dëkk bi la jëm, séance yoo xam ne ci dëkk bi la jëm, ci commune bi, dëkk bi la concerné, ñu def ko ci biir communauté rurale bi. Maintenant bu fekkee tey, wala biir commune bi, ñu baal ma, bu fekkee tey dañu jël ay séance politique te dëkk bi ñu fiy tere sax permanence bu fi nekk, nga xam ne ñun ñi fi def politique, kenn ci ñun luyewut permanence ci biir dëkk bi. Maam xarit laa fi gisoon mu am fi permanence, mooy fii mu luye woon, yàgg naa ko
Non, foofu razzia la quand même.
Mais permanence la rek, dafa daan def ay daje politique, ay réunion yëpp, yàgg naa ko kaas ci rajo yi ba par la suite ci laa dégg ñu ne bàyyi na ko, mais ba tey sax yaakaar naa.
Permanence, je pense bien que ca Total ba la nekkoon booy génn Mbacke.
Non, avant boobu la. avant
Mais pourtant yéen Sonko amoon ngeen benn permanence fii ci Dendek Elton bi. Sonko amoon nañ sa permanence.
Mosuñu am permanence.
Idrissa Seck amoon nañ fii.
Non, mosuñu am permanence, mosuñu am permanence ci biir dëkk bi. Ñun suñu permanence bi ñu doon contrôler ci élection yi mooy 16 Teranga Sénégal, en face Diomaye Serigne Cheikh Saliou, muy ancien stade bi. Foofu lañ doon contrôler, fa lañ nekkoon di fa def suñu ay yëngu-yëngu. Alors que tey dañu nekk ci dëkk boo xam ne nit ñi dañuy jaawale ñi man ak ñi yor seen làmmiñ di wax. Ñun dañuy wàcc sur le terrain, waxtaan ak population bi, di leen xeexal bañ xam ne ñun dañ leen di xeexal.
Ñun dañuy xeexal population yi bañ xam ne dañ leen di xeexal. Bu campagne jotee, ñun lu ñuy wax ñoom la nit ñi diglu, parce que nit ñi ñu ngi ñuy diglu mooy nit ñi dañuy voter sanction, te ñun voter sanction lañ leen digal, ñu ngi koy def. À part ça, amul leneen lu ñuy def. En tout cas daal ñun.
Mais président, défaite boobu lan moo ci nekk part de responsabilité?
Waaw, parce que président yëgul département bi, parce que département bi su demee ba département bi deuxième ville capitale économique du Sénégal, popularité tamit yàpp nañ ne Dakar rek moo ñu ëpp population. Ci mandat bu njëkk ba amuñu ministre, amuñu DG, amuñu dara. Mandat bii nii.
Non, am nañ DG, Gallo Ba mi ngi fi ak Abdou Gallo Ba mi ngi fi ak Abdou Cheikh Abdou Lo bu Crous.
Xam nga Gallo Ba biñ ko jox defee DG sax yàggut. Gallo Ba liñ ko jox da kaa yamale ci Mbàkke ak ay xaleem. Man sax maîtriser wu ma bu baax a baax a baax Gallo Ba lan la, parce que affaire bi xat na xat goo xam ne maa ngi tooñ sax sama frère Adama fan yële si ginnaaw naan ko da ngeen a war a yaatal seen affaire bi ba ak si Touba, parce que man gisuma benn nit boo xam ne tey dëkk na Touba.
Donc gis seen liggéey ci
Voilà, ci Touba moom amul. Gallo Ba man gisuma dara lu muy def ci Touba, te Mbàkke xam nga xat na xataay goo xam ne bu ñu dee wax Mbàkke Touba tax. Beneen bi, Cheikh Abdou Lo ñi ko xam ci dëkk bi bariwul. Cheikh Abdou Lo benn booy lay am di ànd ak moom, lu mu yor ñoo xam naa ñoom ñaar ñoo koy séddoo. Alors président boo xoolee mandat bu njëkk ba.
Donc yow nomination yi dañ ciy fàtte département Mbacké yow.
Non, fàtte wuñu, dañuy sanctionné. Macky Sall day fayantoo ak ñun, mais pas fàtte. Xam nga ñun am nañ ay intellectuel. Man dama koy wax sax, man damay wax ne su fekkee ne même ñun voté luñ Macky Sall, ñi doon sonn ci moom nekk ci parti bi sax, ñooñu am nañ mérite pour mu
Mais est-ce que ñaari directeur yi ñu am général yi ñu am doyuñu?
Ñaata directeur la ñu am?
Yeneen la Gallo Ba ak Cheikh Abdou. Cheikh
Gallo Ba ak Cheikh Abdou ñooy yéen directeur. Gallo Ba directeur u Mbacké la. Cheikh Abdou Bambey gam nekk, man jàpp naa ne fa lay liggéey. Bu fekkee am na benn cas social mu ne xanaa Bambey la koy def, parce que man gisuma Touba lu mu fi def nii. Benn association bu la Cheikh Abdou Lo moo ma jëndal lii am na Touba? Benn daayira bu la Cheikh Abdou Lo moo fi indi basan gi, mas nga ko gis Touba? Wala potu lampe bi Cheikh Abdou Lo moo jënd?
Pourtant Mbacké, il paraît que Gallo recruté na presque.
Waaw, waa Mbacké loolu, waa Mbacké.
300 personnes yoo xam dugal leen fonction publique.
D'accord, waa Mbacké la ko defal. Ñun est-ce que Gallo Ba dañ ko fay teg?
Am na waa Touba ñu fi dëkk.
Non, man xawma kenn ku ci bokk. En fait man Gallo Ba daal li ma ko gis muy def wala li ma dégg ne mi ngi koy def sax, waxuma gis muy ay parrainé ay marché, ay xaleem yoo xam ne jàpp naa ne dugal na leen fonction publique, loolu ñoom la concerné.
Loolu mooy bilan.
Loolu moom la concerné sax. Loolu moom te moom mi ngi ne saa bu laajee Mbàkke duñ ko jox. Xaw ma ban problème la am. Je pense que mënoo recruter ay 300 personnes biir Mbàkke ba pare boo bëggee mairie Mbàkke mënoo koo doon. Xam nga loolu c'est faux. Gars yi dañuy jox ay chiffres d'affaires yoo xam ne waa APR tàmm nañ di ñuy jox ay chiffres yoo xam ne bu ñu demee ba ci biir, parce que parrainage bi rek feeñ na, nee nañ am nañ 3 millions nangam parrainage. Bi ñu ñëwee ci nangam ci élection yi, gis nañ ne fépp foo xam ne Macky Sall sax dem na fa élection, bu ñu xoolee la Sonko am ak la Idrissa Seck am, bàyyil Issa Sall ak kee, dañ koy tenir en ballottage.
Voilà, bu ñu ñëwee par exemple que ci bilan président Macky Sall ci dëkk bi, gis nañ fi hôpital niveau 3 bi ñu commencé, usine 4 Ballo ji ak plus de 11 milliards yi ñu wax ne injecté nañ ko ci dëkk bi, sans citer autoroute Ila Touba ak deux voies yi aw na la sa pegg kër. Est-ce que loolu ci yow ci sa temps jàppoo ni lu normal la ci bilan président buy soog a ñëw?
Loolu nga lim lépp benn ci 7 ans. Maanaam hôpital bi lay commencé. Sëñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar ku ko fekkoon aljana jam nekk naka Macky Sall inauguré gul hôpital bi, dana am lu ko bett trop ci Macky Sall. Parce que Macky Sall bi muy teg xeer bi, li mu waxoon sëñ Sidi Mokhtar ak li mu def tey du benn. Sëñ Sidi Mokhtar ku ko fekkoon tey hôpital bi la
Lan moo ci nekk responsabilité président?
Mooy bi mu amee chantier boo xam ne mën na ay 4 milliards et poussière, appel d'offre la war a doon. Ñu xam kan moo Amul appel d'offre.
Amul appel d'offre.
Marché gré à gré la ñi ko yoroon. Ku nekk ñi ko yoroon kenn xamu leen. Ñu ngi naan diwa dóor chantier bi, ñi naan diwa dóor chantier bi. Kenn yéen journaliste sax ñemewu leen a préciser ne kenn ko dóor, ndax ku ngeen wax mu porte leen plainte diffamation. Léegi nag su fekkoon ne Non, xam nga su fekkoon ne tey, su fekkoon man li ma bëgg a leer mooy su fekkoon ne tey hôpital bi dañu ko defoon appel d'offre, ñu xam ne entreprise tel moo ko gagné, kooku tey bu fekkee liggéey bi dem na ba mel nii mu mel, man mii nga xam ne
Xam nga ci dara kon. Yéen jeune opposition yi gis nañ ngeen dem ba ca buntu hôpital dafa point de presse.
Xam nga loolu yàgg na.
Na hôpital bi chantier yi commencé waat na.
Xam nga xam kañ lañ ko commencé?
Léegi lan ngeen
20 élection bi, élection yi jub see lañ góorgóorlu génnewaat benn somme. Te est-ce que somme boobu bu jeexee sax chantier bi du taxawaat? Parce que maçon yi liggéeyam dañ leen di fay rek, buñ leen fayee ñu kocc koccal, bu jeexee ñu taxawaat. Ñun daal tànk àggul gëmuñu ko. Bu fekkee deux voies yi ngay wax, loolu jàpp naa ne.
Est-ce que loolu it feesul seen bët, usine cadre Ballo ji bi léegi mu pare ak assainissement yi liñ ci def pour ne inondation yi ren waa APR nee na bu tawatee dootu taanim daal.
Non, loolu c'est faux. Xam nga daaw bi ñuy wax naan Macky Sall def na 11 milliards d'assainissement Touba, loolu boo ko déggee sa yaram bi day daw. Parce que daaw li ñu daj ci nawet musuñ ko daj bi ñu juddoo ba tey nekk Touba. Dem nañ ba nga xam ne daaw ñu daawul génn seen kër sax dañoo génn seen kër. Yow dëkk boo xam ne ñun avant ñu fiy def assainissement wu 500 millions, ñii daawuñ génn seen kër, ñu def fi 11 milliards ay nit di génn seen kër. Xaalis bi gis nga Touba, xaalis bi fiy dugg Te loolu xaalis boobu man jàpp naa ne dugg na ci dëkk bi, am nañu ko encaissé. 11 milliards yi. Parce que 11 milliards yi, li tax ma jàpp ne dugg na mooy.
Mais est-ce que loolu ñuy encaissé ci biir dëkk bi nag, loolu lan la ci président man? Président ki xanaa li man mooy
Non, président mën na ci dara, parce que président lim ci man mooy, xam nga assainissement, compétence bi ngay defar du maire, compétence bi ngay defar du sëñ diw, compétence bi ngay defar du keneen, du entreprise tel. Dafa am carrément ñu ko yor. Nañuy jël xaalis bi di lancer ay appel d'offre, di ko jox ñi ko mérito, ñuy liggéey chantier yi par temps, di def di libérer chantier yi par temps. Maintenant nag su dee dañoo jël xaalis bi jox ko benn Mor Mbaye Cissé, mu sédd Abdou Diakhaté, mu sédd keneen, loolu président futam la, parce que moom moo jël xaalis bi teg ko ci loxo tel.
Jërë ngeen jëf yéen ñuy suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ànd ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Ñuy dalal Abdou Diakhaté Saliou bi jiite mouvement MPPS, en même temps nekk allié ci coalition Ousmane Sonko bi ci élection yi génn. Abdou, lan moo nekk priorité Touba, vu que présentement ne nga président li mu fi def ñaawlu nga?
Touba moment bii ñu nekk, li fi gën a nekk priorité mooy Abdou Lahad Ka bu mu defaat beneen mandat, su fekkee bëgg nañ dëkk bi avancé.
Ah, Abdou Lahad Ka moom moo fi teg.
Non, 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 sëñ bi moo ko fi teg, mais dañ koy ñaan mu reculer, na démissionné, dem ci entreprise am boobu mu yor, nga xam ne nee na wax dëgg yàlla mooy gagné marché.
Sëñ bi lay liggéeyal.
Ah, dama ne Liggéey bi muy liggéeyal sëñ bi amu ci compétence.
sëñ bi lay liggéeyal, nga bëgg mu dem.
Xam nga sëñ bi bu la santee métier te mënoo ko, ay la yéwén da ngay dem ne lii mënuma ko. Xam nga Abdou Lahad Ka Non, non, Abdou Lahad Ka amul bilan.
bilan de la.
Te Abdou Lahad Ka bu fekkoon ne tey élection moo ko fi teg, yow leer na la ne du toog ci dëkk bi, parce que Abdou Lahad Ka bu fekkoon sax moo daq liggéey ci mairie ci dëkk àdduna bi te population am satisfaire leen rek, dafa war a bàyyi.
Est-ce que du lim bokk APR moo tax ngay ci kawam quand même?
Non, loolu Loolu seene wuñu, parce que ak bokkam APR amul benn njëriñ, amul benn poids boo xam ne Abdou Lahad Ka amul militant ci dëkk bi. Dañuy wax nii rek naan damay politique, ñoom ku ci xaw a jekku
Bien sûr, xanaa gisoo Ila Touba yi yooyu mobilisation yi doon def ay yaañka côté yooyu yëpp li fi daa mobiliser.
Xam nga loolu xaalis la ñuy jël di mobiliser, mais pas militant. Xam nga man li ma bëgg mooy su fekkee ne tey mobilisation bi amoon yaañka, ñoom seeni militant la maintien nañ ko, mu feeñ ci électoral bi. Dégg naa sax ñoom ñu naan waaye président li mu fi am mosu fi am.
Waaye le maire bokk ci cinq sages yi, cinq sages yu APR nga di ngeen di critiquer na.
Dama ne Dama ne APR ña fa bokk, benn Moustapha Cissé Lo ak Abdou Lahad Seck Sadaga laa ci xam ci ku yàgg politique koo xam ne am na ñaari maire wala ñetti maire yu topp seen ginnaaw. Ñi des ñëpp dañu dóor rek. Dóor gi mooy xaalis lañ yor, bu élection jotee wala campagne wala Macky Sall di ñëw, ñu fay ay nit yëpp ay car, ñooñu dem yëkkati seen pancarte wane nit ñi ñoo leen indi. Ñooñu buñ tàqaliko ak ñoom, tàqaliko nañu ak ñoom. Te Moussa Cissé Lo gedd na, nekkatu fi, Sadaga fi nekk, moom day waaj dem retraite. Fan yi mi ngi yor laa mi di wax rek naan ba ma daanoo ci escalier yi, seetaan naa ko sa émission muy wax ay daanu. Ñun yooyu intéressé wuñu. Xam nga la moo ñu intéressé? Mu défendre suñu population yi, défendre Touba ca fa ko waa Touba yóbbu. Bu fekkee waa Touba ko fa yóbbu sax laay wax, ndax biir yàlla daa daw dem liste nationale, ndax xamoon na ne bu nekkee liste départementale du jàll. Moom leer na ko, mu daw dem làqatu liste nationale pour maintien poste député am.
Pourtant honorable am na fi deux mandats presque ci Assemblée nationale. Est-ce que loolu jàppoo ne apport bu mu liggéey ci dëkk bi tax te moom nee na moom mooy bàyyi APR ci dëkk bi?
APR ñàkk nañ bàyyi suñ demee ba Sadaga nekk seen bàyyi ci dëkk bi. Xam nga Abdoulaye Seck Sadaga, premier mandat am, wax naa ko, mooy seen liste boobu mérité woon nañ ko, parce que Galas Kaltoum moo jiite woon liste bi, ñu jàllale ko. Mais deuxième mandat boo xam ne da ngaa daw làqatu liste nationale, xanaa yow sax boo demoon liste nationale ci mouvement présidentiel da ngay dem assemblée. Il faut nit ñi xàmmee politique, il faut ñu am ak ràññeetle. Su ñemee woon day ñëw jiite liste nationale bi, liste départementale bi, mais liste départementale bi ña ci bokkoon ñëpp kay, la preuve dañ leen a kale.
Mais pourtant moom Sadaga bi parti bi metti, moom moo fi nekkoon Cissé Lo ak entre.
Waaw, loolu ñoom la concerné. Ay Macky Sall bi ñu ko dàqee, maa ngi moom a àndoon ak. Xam nga man lan laa bëgg ñu wax Macky Sall li metti ci dëkk bi. Gis nga Touba bari na nit ñoo xam ne buñ añee duñ reer, buñ reeree duñ ndékki, buñ ndékkee duñ añ. Bari na ay hôpitaux yoo xam ne tey matériel bi amut, nekkul à disposition.
Pourtant ñoom nee nañ dañuy kaasal dëkk bi, mais duñ préféré di ko defee ci plénière yi, xam ne caméra yi yooyu ñoom.
Non, loolu dëgg.
Sadaga nee na dañuy préféré di ko def.
Loolu dëgg, loolu dëgg. Député amul ay boobu dama koy def hors caméra et cetera. Dañ la fal mandat comme ni ñu fale président de la République. Président mënu ko dàq assemblée, mënu ko def leneen leneen. Te bu fa taxawoon xeexal population ba waa dëkk bi sentir seen bopp ne kii kat saa bu taxawee Assemblée nationale ñun lay xeexal, bis bu ko président xoqatalee ñun ñoo koy jàppal tànkam su booba.
Waaw, ñu def benn passage jëm foofu. Nan nga gisee liggéeyu député yi département Mbacké assemblée? Nan nga gisee seen taxawaay assemblée?
Non, député bi moom, législatif bi Ñoo fi tane, parce que li tax ma ne ñoo fi tane mooy gis nañ ne ñoom ñoo jiite ay groupe parlementaire, gis nañ ne ñi ngi jéem a góorgóorlu di jéem a souligner li nga xam ne tey mooy ay.
Non, pas contre pouvoir bi, mais comme si kaasal dans le département Mbacké.
Waaw, loolu moom des na.
Jëriñoo ci.
Loolu moom des na. Même seen liggéey ci biir département bi sax dafa des. Député yi gisuma Ñëpp rek, gisuma ñu dimbali benn kii association ni daayira.
opposition yi ak yu pouvoir yi.
Xam nga dëkk bi ay association rek ñoo fi nekk ak ay daayira ak ay nit ñoo xam nangam
na. Di plaider ci Assemblée nationale.
Waaw, xam nga Touba dafa xaw a am problème ci côté boobu, parce que ñi xam lañ jiitalut. Xam nga man tey su ma nekkoon Assemblée nationale tey, dinaa fexe ba statut spécial bi nga xam ne tey Touba da ko war a nekk, dinaa ko xeex jusqu'à la mort Touba nekk ko. Te bokk na ci sama ay ambition politique mooy statut bi nga xam ne Touba war na ko am. Nga dem Italie tey Rome mel, nga dem Italie Rome na mel ci biir Italie, nga dem Arabie Saoudite tey Makka na mel ci biir Arabie Saoudite, Touba noonu la war a mel ci biir Sénégal. Serigne Touba, maa ngi fàttali, mi ngi am titre foncier depuis 1970, avant indépendance.
Kon bu doon sa coobare bopp, ñoom duñ leen reconduire élection yi jëm député yi?
Non, xam nga loolu moom ñoom la concerné ak seen parti. Ñun élection député yi di ñëw dañuy bokkaat comme ni ñu bokkee woon. Su fekkee population yi gis nañ ne ñun suñ ñu yebalee ensemble ñu kaasal leen, bu ñu yebalee ñun ñu tax am fa suñu taxawaay. Maintenant nag comme ko bokkul parti nga naan kii dina demaat élection, demaat élection, loolu moom ñoom la, ñoom seen waa parti ñooy xool ba xam kii day demaat élection, dem élection. Waaye ñun daal, ñun waa Touba, li ñu gëm mooy gisuñu suñu bopp benn yoon ci assemblée bi. Parce que bu fekkee en dehors kii li nga wax sànq ci ay xeex ak pouvoir bi ak wane ne loi sàngam du jàll, duñ koy wote, duñ ko voté. Léegi nag dafa jar ab taxaw seetlu. Daane Touba si xaw ga lii mooy seen problème. Xoolal saam gii nii nga xam daanaka ci biir dëkk bi la mag. Bu fekkee ne nawet bi ñëw na mu taw ba sawet, xala ana 11 milliards yi nga doon wax léegi foofu, nga xam ne marché ambulant yi dëkk saam bu ñu wàccee 1000 buñ ko fayee taxi du leen yóbbu su tawee ba sawet. 1000, wallahi alazim, buñ ko fayee taxi du leen yóbbu, parce que foofu day taa ba pare ban la, benn taxi du fa dem guddi. Te foofu lu mu dee dee mat na 20 kilomètres ak capitale bi ak marché bi. Yooyu nag dafa baax tey bu ñu demee assemblée, dëkk boo xam ne tey à part Dakar ñu ëpp lu ñu contribuer ci trésor public. Parce que Touba li fi génne ci ay impôt ak ay li fi génne ci sax mën naa ko tuddee li fi génne ci ay recettes au global di dem trésor public, à part Dakar amul kenn ku koy versé. Kon ñun ànd ak nguur gi ak ñu ñàkk ànd ak nguur gi teewul dañoo war a jot.
Abdou Diakhaté Saliou, en tant que jeune, nan nga gisee jeune département Mbacké ni ñuy politique? Parce que am na ñu leen di sànni xeer naan yéen daal da ngeen grand yi dañ leen di exploiter seulement, que ngeen di yàqante der wala que di wax wax ju ñaaw ci.
Ah, c'est honte. Man moom ci ñu bokk ci loolu laa bokk. Jeunes yi moom damay rus sax par des fois, parce que jeune boo xam da nga bëgg a jël politique def ko métier, di wër di wut xaalis di moslu.
Ñen ci waa pouvoir bi la waa opposition bi?
Tout court, ñi nga xam ne ñoo ci xaw a jub tuuti nekk ci politique bi, gëm ko, gëm ne ñoo war a développer dëkk bi, ñu néew lañu, mënuñu sax un tiers, motuñ ci sax un tiers. En fait man gëwuma jeune boo xam ne da nga naan leader sangam lay àndal pour dépense, leader sangam lay àndal pour mu lay may ay junni ak ay 2000. Gis nga màggalu Touba bu la fekkee nga dem fii kër Sëñ Touba gii, moo da ngay rus. Autorité yi bu ñu ñëwee, bu ñu wàccee seen oto yi, te loolu du seeni opposition bi kese, du seeni politiciens yi kese de, même ñi nekk ci dëkk bi di woote woo naan ay sëriñ yu ndaw la ñoog, di woote woo ñi naan ay communication traditionnelle lañ nekk ak yu bari. Da ngay gis ab député day wàcc wala non ministre wala kenn day wàcc otoom, dañ koy sëqatoo ba buy dugg otoom day daw.
Ci biir kër Sëñ
Ci biir kër Sëñ Touba gi pour lan? Ñaan. Loolu lépp nag ndaw bu ñàkkee métier da koy waral. Nañ dem liggéeyi, politique du métier. Yalwaan laa koy tuddee, du métier. Mooy li ñu naan ay géwél traditionnel la ñu ak nangam la, loolu du métier. Kenn ku nekk na dem defi dara di ci am dara. Boo defee dara nag ba am foo téye sa bopp, nga xam ne mën ngaa am looy suturloo. Soo bëggee kaasal sa population wala nga bëgg a liggéey dara ci peuple bi, da nga ko mën. Waaye su dee yow li ngay wax daa am lu tax, man may man awma benn leader boo xam ne li may wax sama poche tax ma koy def nangam. Abdoulaye Niane bi may àndal di ko jàppale, ñu nekk ay alliés depuis 2017 ba léegi, mën naa ko wax parce que àndoon nañ ci législative yi, àndaat ci présidentielle yi, te bëgg naa ànd ak moom ci élection locale yi, municipale yi di ñëw. Tey du ma wax dara. Boo gisee ni may defee émission sax, damay libre, du ma fi nekk sax di ko xalamal naan ñaan moo fi gën, moo fi mag, moo fi nangam, parce que xaaruma dara ci moom lu dul àndu nawle. Parce que nit ku baax la koo xam ne mi ngi ànd ak man di liggéey ak man, te maa ngi koy wax fii ci sa émission bi nga am exclusivité bi, mooy sama candidat ci élection yi di ñëw, élection locale yi.
Élection locale yi. Pour fan?
Conseil départemental.
Conseil départemental.
Mooy sama candidat, ma wax ko officiellement. Parce que li tax ma wax ko mooy am na ñu ma woo ne ma dañoo bëgg conseil départemental, ñoo xam ne sax APR lañ bokk. Am na ci sax koo xam ne invité na ma ndogu, Ndogu li ñëwagul. Je pense que peut-être loolu la bëgg a waxtaanee ak man, parce que am na xaleem boo xam ne ci APR la bokk, am na xaleem boo xam ne woo na ma wax ma lu mel noonu, ne ma diw damaa bëgg ñu jàppale ko, wala ñoo doon waxtaan sax mu ne ma diw damaa bëgg ñu jàppale ko parce que conseil départemental mën na ko nangam nangam. Conseil départemental nag amul diw APR la bokk wala nangam.
Réitéré ngeen seen soutien ci docteur Abdoulaye Niane.
Effectivement.
Te gis nañ ne coalition yéen ak Sëñ Fallou bi jiite woon coalition bi. Bi jiite conseil départemental bi. Présentement yéen a bokkoon même coalition bu Sonko bi.
Waaw, loolu moom Loolu moom dañ koo bëgg a waxtaane.
Lan moo waral choix?
D'abord sëñ Fallou def na deux mandats, na bàyyi ñu mos. Maintenant nag sëñ Fallou bu bëggee, ah, mun naa xool coalition bu mu àndal mu dem, mais ñun dañu dem. Conseil départemental moom bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a poussé Abdoulaye Niane. Nekkul moom objectif am. Man bokk naa ci ñi nga xam ne Ma ne bokk naa ci ñi nga xam ne sax ñoo ko njëkk a poussé ne ko conseil départemental da ngay dem.
Abdoulaye Niane ngeen choisir que Sëñ Fallou. Pourquoi ngeen def option boobu?
Waaw, parce que Non, xam nga sëñ Fallou nekk na fi ñaari yoon.
moo ko dirigé deux fois.
En fait peut-être liggéey na, peut-être liggéeyul, bëgguma ci sori parce que ñoo bokk même coalition. Sëñ Fallou
Mais cela ne veut pas dire que son bilan boo ko doon jugé.
Non, sëñ Fallou tey ni may défendre Ablaye Niane noonu laa ko war a défendre. En fait li ma ëppal solo daal
mooy Non, mais quand même on ne change pas une équipe qui gagne quand même.
Waaw, effectivement, mais li ma bëgg a leeral mooy sëñ Fallou Mbacké nekk na conseil départemental ñaari mandat, troisième mandat lay yóotu. Troisième mandat nag man su ma sañoon.
Mais nan nga gisee liggéeyam ci conseil départemental? Bul daw question bi.
Non.
Bilan.
Non, xaw ma nag effectivement, xaw ma liggéeyu sëñ Fallou ci département bi. Parce que man conseil départemental xaw ma seen siège, xaw ma lu ñu liggéey, xaw ma lu ñu fi def, xaw ma lu ñu fi deful. Alors que jàpp naa ne sax bokk nañ ci lu gën a tardel département bi. Muy conseil départemental bi doxul nu mu war a doxee.
Yan manquement nga fa gis?
Non, bari na. C'est parce que ne bu ñu demee ba ne man conseil départemental, man en tant que jeune leader boo xam ne leader d'opinion laa nekk ci dëkk bi di dox, mënu ma laa wax fii mooy siège conseil départemental, mënu ma laa wax sëñ Fallou lii la fi def, mënu ma laa wax sëñ Fallou def fi lii. Je pense que ne loolu am na manquement yu bari yu des.
Yow daal promotion bi ngi bëgg def ko pour jeune département bi xam lan mooy conseil départemental.
Waaw, effectivement. Beneen bi mooy tamit dama bëgg ñu xam ne Abdoulaye Niane doomu dëkk bi la, jàng na, doctorat droit la, am na xam-xam, mën na diriger suñu département bi. Suñu ko joxul suñu commune bi, nañ ko jox conseil départemental.
Mais au-delà de cela, ay Mbacké ak yooyu noonu, est-ce que yéen di ngeen fa am candidat ci mairie bi wala?
Waaw, bëgg nañ ko, bëgg nañ fa am candidat parce que Mbacké am nañ fa ay nit, am nañ fa ay nit ñu mën naa leen citer sax. Maintenant nag am na tamit nu muy demee, su fekkee gars yi am na fa candidat bu potentiel boo xam ne mën nañu jàppale ci conseil départemental, ñun ñu pare pour jàppale.
Lan moo tax ngeen ciblé maire bu Mbacké bi?
Non, xam nga tey politique doo bàyyi dara. Politique fépp da ngay bëgg a raatare, moo xam Mbacké, moo xam Touba, moo xam Gossas. Ñun amuñ benn cible bu dul fu ñu nekk suñu nit nekk fa, suñu nit gañe fa.
Mais est-ce que dina yomb vu que Abdou Mbacké Ndaw ma fa nekk dafa daa laminé waa APR?
Abdou Mbacké Ndaw moom bu demoon ak élection yii di ñëw muus sax, muus bi mooy gañe. Loolu du problème moom. Moom pare na Mbacké. Léegi nouvelle parce que diglu naa kii bi, diglu naa opinion bi waa Mbacké amee, gis naa niñ koy sànnee xeer, gis naa ne satisfaire leen. Gis naa ne
Est-ce que loolu ay détracteurs ñooy sànni, mais boo demee sur le terrain am na bilan bu palpable boo xam ne que mën na tax
Non, Abdou dafa juum. Juumte bi mooy bi ñu koy fal monsieur le maire de Mbacké nekkul woon APR. Beneen bi mooy bi mu demee APR tamit am na social yu bari yoo xam ne da koo defoon ba waa Mbacké nawloo ko indi ko. Beneen bi dafay jël affaire bi di ko fooye léegi, parce que ñu bari maa ngi gis damay suivre bu baax a baax actualité Mbacké, ndax nee naa la Mbacké ak Touba benn la. Gis nañ ne lañ ko doon xaare genn wàll gi ñëw ci, dafa dem ba jël affaire bi di ko politiser, wute ko poste. Élection député yi sax man jàpp naa ne sama analyse waxoon naa ko ci élection yi passé, li taxoon mu bokk mooy xam na ne élection municipale yi di ñëw damay ñàkk poste Mbacké, naa langaam it su ma nekkee député ma am lu ma desee.
Say kàddu dégg naa la nga nekk Gallo bëgg na mairie mënu koo gagné sax. Est-ce que kon moom am na fa concurrent potentiel ci commune bu Mbacké, Abdou Mbacké Ndaw?
Si, parce que même bu dul Gallo tey coalition Idy président tey ñoom am nañ candidat, coalition Sonko am na candidat.
Mais est-ce que yéen Gallo mënu leen taxaw Mbacké?
Non, Gallo Ba mën nañu gën a taxaw, mën nañu, parce que ñun nattaguñ suñ bopp, moom daal natt na boppam, gisut boppam, ñun ba na bàyyi ñu ñëw natt suñ bopp ñun. Alors que nag ñu Gallo Ba en fait am na nu muy demee tey, ñun mën nañ ko jox Mbacké su fekkee ne moom nangu na liggéey ak ñun, ñun mën nañ ko jox Mbacké. Loolu maa ngi koy lancer un défi.
Bu ñëwee jàppale leen ci conseil
mu ñëw liggéey ak ñun conseil départemental, ñu liggéey ak moom ci kii même ku mën a doon. Ñun problème bi ñu am mooy tey.
Donc yéen daal conseil départemental moom moo leen gën a.
coalition Mooy suñu cible, première cible. Léegi nag ku ñu ko nar a xañ tamit, ñun mën nañ la xañ li nga yor, parce que ñun fépp am nañ fa ay nit. Ñun Mbacké ni ñu amee Touba tey base politique, noonu la ñu amee Mbacké base politique. Ni ñu amee tey ay cadre Touba, noonu la ñu ko amee Mbacké. Ni ñu ko amee Taïf, amee ko Sadio, am ko Bayla, am ko Touba, am ko Touba Fall, commune yi wër fii yëpp dañ ko fa am. Léegi nag ñun dañuy waxtaan ci coalition la ñuy def bu fekkee sax élection yi, parce que déggoon naa Premier ministre bi wax ne Sénégal amul compétence wala amuñu dooley organiser élection, deux élections ci benn at. Waaye daal li wér te wóor mooy ñun conseil départemental soxla nañ ko te candidat lañ. Loolu moom dañuy assumer suñuy responsabilité ak ku mën a nekk candidat, ñun candidat lañ. Beneen bi tamit mooy ku ñu jàppale ci conseil départemental, bu ñu waxtaanee mën leen jàppale ci sa candidature maire, parce que ñun amuñu benn maire bu ñu xëccoo. Touba lañ dëkk te Touba maire bi ni muy doxee ñëpp gis nañ ko.
Jërë ngeen jëf, yéen a ngi doon suivre seen émission Ndogu ak Baol Média, ñu àndoon ci ak Abdou Diakhaté Saliou. Ñu bàyyi la nga yan kàddu ngay tàggatoo.
Waaw, di la remercier bu baax ci émission bi. Émission bi neex na yaakaar naa, parce que am na ay laaj yoo xam ne si yu am solo la ak ay tontu. Di remercier ñi nga xam ne ñi ngi déglu Baol Média yëpp ci département bi, di leen ñaanal tamit rajo bi ngeen dem ba bokk ci rajo yi gën a mag, parce que loolu rek moo am solo. Di nuyu tamit Modou Diop Thiat, sama xarit, parce que jàpp naa ne sortie bi mu njëkk a def ci média, bu ma juumul moom moo ma ko defal ci Baol Média bii nii, ndax booba màggalu Touba la woon, Macky Sall di fi ñëw, ma déclaré woon ko non grattage te boobu.
Yow daal toujours moom da ngay tiire rek vidéo yi ci Facebook bi. Abdou Diakhaté daal moom benn nii di la quoi. Ay tire surtout.
Booba kenn xamuma woon, dem naa sax gars yi ne yaanaa mari Sidi Bawal naa nga ñu lu ne ñu woowee ñu ko. Waaye loolu lépp nag tamit di leeral rek ne defuñu ko pour bañ Macky Sall wala yaama neex nangam, dañ koy def juste rek pour défendre suñu population. Lépp loo xam daal jàpp nañ.
Tiire yooyu da ngay tiire pour bëgg ñu woo la parfois? Parce que gis nañ parfois ngay def ay vidéo, ay live pour woo la gérer la quoi.
Man woo nañ ma ba tey, man woo nañ ma ba tey. Mbàkke fii koo dégg mu fi wax ci leader APR yi, su amoon Abdou Diakhaté ci ginnaaw ndaw ba rek. Am na leader boo xam ne ci élection présidentielle yi jàll, waxuma la man de, dane ku fexe ba man ma ñëw ci moom mu may la 5 millions.
Ah.
Wallahi.
Bu góor, responsable bu góor loolu bu jigéen?
Waaye moo yoroon xaalis bi rek. Waaw, moo yoroon xaalis. Xam nga man amu problème mu xaalis parce que man maa ngi liggéey chaque jour sax. Loolu samay wax foofu laa koy jëmale daal. Damay sant ndaw ñi pour ñu liggéey, parce que boo dee liggéey rek yu bari dana la dimbali, parce que soxla naa xaalis comme tout le monde. Maintenant nag sama carrière laa gën a soxla xaalis, parce que man maa ngi am dépense, maa ngi góorgóorlu. Léegi li ci des mooy gérer sama carrière, parce que man jàpp naa ne politique leen la mooy génération bii fi nekk dañuy dem, te future génération bii di ñëw nag sama morom yi bëgguma kenn jiitu ma ci.
Kon noppiloo nañ la nga bañ noppi woo, mais nañ xool ba xam.
Non, man Xoqatal nañ ma ci yoon ma bañ.
local yi ba xam.
Proposé nañ ma xaalis. Dafa am sama génn góor goo xam ne mosuma koo gis, wallahi alazim, ci Facebook la ma xamee. Baye Cheikh Diop la tudd, dëkk Khombole. Bi ma opté def politique, bind sama page Facebook ne damay def politique, nga may ma ma daane loolu. Daf ma ne ma, daf maa téléphoné, laaj ma sama numéro, ma jox ko ko. Ba léegi nii damay woo téléphone, mosuma ko gis, war naa koo seet. Ne ma politique de ñetti étape la, soo ko SAP da nga def politique. Ma ne ko bu njëkk, mu ne ma dañ lay xoqatal ci yoon, suñ la mënalu dara. Déedéet, daf na ma dañ lay proposé xaalis boo mës a gis, soo ko jëlee sa carrière fa lay yem, boo ko jëlu danañ la xoqatal ci yoon, suñ la mënul dara ñu boole la ci seen bopp, bu ñu def wax la, bu ñu dindi wax la. Benn man bi ma njëkkee am problème ak gars yi ci seen oto yooyu rek, ñu ne dañ ma yóbbu ci yoon rek, automatiquement sama xel ci loolu ne ma ne xaaral kon ma jéem a SAP étape bi. Bi ma SAP étape boobu, élection présidentielle yi ñëw, xam nga ne bokk coalition Sonko président, ñu naan diw mooy chargé des élections yooyu, ñu démissionné loola. Xam nga tey am na benn jigéen boo xam ne ci Karimis yi la bokk, dafa jógee ci Karimis yi ñëw ci président Sonko. Bi mu ñëw, sama xarit la, bu mu ñëw dafa fekk koñam bi mu dajale woon pour def déclaration, moom nit ñi am nañ benn genre conviction, maanaam am nañ benn genre.
Loota Gaye.
Waaw, sama xarit la Loota. Bi muy ñëw fekk na moom ak sama moom waa koñam bi mu leen dajalee ba war a def déclaration, am nañ malentendu, ñi ne bis bii la leen waxoon, ñi ne mbooloo mi génnul. Fa mu ñëwoon di fa def déclaration, mbooloo moo fa nekk sax maa leen fa dajale woon. Justement jour boobu mu ñëw def fa déclaration, bañ xëyee ci ginnaaw suba si la déggaat ñu ne defaat na déclaration dem APR. Xam nga boobu ñoom seen cible yëpp moo nekkoon kii nekkoon na président Sonko, démissionné nañ ko, indi nañ ko fii. Jàppoon nañ ne
Jàpp ne Loota dañ ko yónnee woon ci yéen mu jaar fa.
Non, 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 bi muy ñëw man jàpp naa ne amoon na gëm-gëm pour ñëw. Maintenant waa APR ci boppam laa ñoo amoon ñoom cible képp ku nekk coalition Sonko président mën nañ ci yow lu ne. Parce que Sonko moo nekkoon buzz nag ci élection yi. Loolu ku ko xamul, Sonko moom moo nekkoon phénomène bi. Moo tax ñoom def nañ tout pour démissionner loo ma. Jàppoon nañ ne man su ma démissionné, bànqaas bu mag mooy daanu ci Sonko président. Te Sonko pourtant man peut-être sax ndox sax ndoxam mosuma koo naan. Waaye man amuma woon problème mu xaalis moo tax. Voilà.
Jërë ngeen jëf yéen itam yéen ñi doon topp seen émission Ndogu ak Baol Média, àndoon ci ak Mor Mbaye Cissé ci présentation bi. Ñu doon dalal Abdou Diakhaté Saliou, bokk ci mouvement MPPS, jiite ko, en même temps aussi nekk allié ci coalition Sonko, di ànd ak docteur Abdoulaye Niang. Di leen sant bu baax, di leen jox dig daje ba suba incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.